Tuubaa doole Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridine, barke Serigne Cheikh Fall Ndigal, doole Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Fas yéene tudd Yàlla, màggal Yàlla, mbaax njool màkk, doole Serigne Cheikh Fall.
Mustafa la ilaha illallah.
Yàlla jàmm yàlla dara ñëw tur yàlla maa ngi déglu am mbégte bu baax ci boole gi yàlla sa borom boole ñu ànd di liggéey Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Ibrahima Fall te lépp rafet yàlla yàgg barke Cheikh Ibrahima Fall. Si ñoom di ko ñaan bu baax yàgg ay nga àndal wala ñaan ci dara tur yàlla wi yàlla gën a kawe lool barke Cheikh Ibrahima Fall. Kon suñu borom bu ko defee njëkk ak waxtu rek di jël bu baax di ñaan ñëpp jàmm tawfeex barke Cheikh.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Modou Samb ci dalal boo nga dalal sunu autorité yi ak seen sañse yu rafet yi ci bis bi. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la sant, di la gërëm. Ñu ngi dalal bu baax monsieur le maire Maguette Mbaye, le nouveau élu de la commune de Notto Gouye Diama. Ñu ngi lay dalal bu baax, di la jaajëfal, di la ñaanal ci barkeb Serigne Touba, sunu borom téeñal la Woyofal yan bi. Ñu ngi lay dalal bu baax a baax. Ñëw nga ci loo miin si suñu diggante ak yow, muy bis yoo xam ni yi mel ni la nga yàgg see jëf. Kon ñu ngi lay dalal jàmm, di la ñaanal ci ndomba tànk li nga xam ni suñu borom jox na la ko. Yàlla nañ ci jëf lu kawe sa njort, jëf ci lu kawe njortul askan wi. Te wax dëgg Yàlla, ku gis ni nga tàmbalee xam ni am nga yéene. Te maam Cheikh Rafal nee na bëgg te dëpp mënees na faa yóbbu góor fu nekk. Kon Yàlla na suñu borom kàttanal, defal la tawfeex. Ñu ngi lay dalal bu baax ak délégation bi nga àndal. Ñu ci gën gis sëñ Ibra Samb, suñu nijaay Cheikh Ball, suñu baay Cheikh Baye Góor ak sëñ Massamba Ball, nga xam ne ñoom ñi ñëpp kenn koo ci yebaloon rek doy na sëkk ci mu teew teewal la, te dara du manque suñu diggante ak yow, ndax yàgg na seqi kóllëre ci yu mel nii te lii amagul woon, te lii soppiwul dara sa diggante ak ñun. Kon ñu ngi lay ñaan bu baax, di la dalal, di la ñaanal ci bis bi, di la bal àq, di la ñaanal suñu borom tawfeex. Ñu ngi dalal bu baax délégation yi nga xam ni agsi na. Xam naa dinañ ci jàll si tuuti, jàll si tuuti ginnaaw bi nga xam ni jox nañ semaine.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk àdduna, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk si yéen, di nuyu àdduna yëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, ñaanal suñu borom nangul ñu lépp luñ ci. Tey ñu ngi fii Notto, fi ñu nekk ci Notto, ñëw si cant waa kuréel soppe Sëñ Fallou. Ñu ngi taxaw jëwriñu daayira bi. Tey ñu ngi lay nuyu, di la siyaar bu baax a baax, di la wax màggal bis bi, nan ngeen dundee bis bi nii ak depuis kañ?
Ndeysaan akasa, alhamdulilah, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziare te di leen jaajëfal lu bëri, di santaat Yàlla bu baax nag ci bis bi. Wax dëgg Yàlla, comme ni ñu koy defee saa su ne rek, ndax ñun moom amuñu lu dul sëriñ bi, te it bëgguñu lu dul moom. Nekk ay ndaw tamit di sonni sëñ bi te di ci dox. Maam loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, tey loolu rek la si leen bëgg a nekk ba kare ju ñuy wuyu suñu borom. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi santaat bu baax daal ci bis bi, comme lépp loo xamante ni daal ñu ko gisee noonu la bis bi taaroo. Ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ay ndaw lan tamit, tey bëgg sëriñ bi, tey gëm na ni lii ñu am li ak lii ñu bëgg nii ak lii ñu def nii, sëriñ bi rek moo tax ba tax na suñuy baay ak ñëpp daal teew fi. Ñuy koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax nag wax dëgg Yàlla, yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, ndax yéen kenn du yéen, barke Sëriñ Tuubaa. Ndax c'est la première fois di première édition bi ñu wax leen ko tamit ngeen teew fi. Taw mi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyal, suñu borom kàttanal leen ci doole Sëriñ Tuubaa bu baax ba ngeen yor ay télé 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 si barke Sëriñ Tuubaa, ba programme yi di dajaloo ba kenn ku nekk di nekk fenn. Waaw, ñoo ngi leen koy ñaanal bu baax a baax ci doole Seexul Xadiim. Waaw, ñoo ngi tuubaat bu baax daal, waaye sant na bu baax a baax.
Tey ñu gis kuréel soppe Sëñ Fallou, maanaam turu daayira bi fu mu jógee ak depuis kañ ngeen tàmbale daayira bi?
Waaw, daayira bi ñu ngi ko tàmbali woon 2010, ndax kuréel, waaw, kii di jàng nii muy sëñ Fallou Faye, moom mooy ki doon yëkkati xasida yi. Waaw, mooy sëñ Fallou Faye ki doon yëkkati xasida yi noonu, ak sëñ Moudou Ndiaye Zikrullah. Xam naa moom moo war a ñëw bu si kanamee, moom mooy àggale guddi gi. Waaw, ndax bëgg leen ak sopp leen, tey liñ bëgg maanaam waa dëkk bi tamit ak képp koo xam te ni ñoo ngi nekk si dëkk bi, ñu jàppale leen te xam ni ñun si loolu rek lañ bëgg, si leen ñaan Yàlla, si leen bëgg a dox. Wax dëgg Yàlla, te ñoo ngi koy soññiwaat tamit mbooleem waa dëkk bi yëpp, ndax c'est la première fois, wax dëgg Yàlla, lu mel nii ñu koy taxawal ci dëkk bi.
Kon mën na ne bi mooy première édition te la première fois mu mel ni tant bi, macha Allah.
Waaw, bi mooy première édition bi. Waaw, loolu la. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, loolu moom moo ci nekk. Waaw, di si soññiwaat tamit waa dëkk bi lépp, waaw, ñu jàppale leen te xam ni lii daal moom mooy tawfeex ji. Waaw, di ñaan tamit ci doole Sëñ Tuubaa, bis bi nii mu taaroo, Yàlla seeni buntu daal jaare fii ba li na ma liggéeyal sëriñ bi ñu defe ko lu kawe seen jot. Barke Seexul Xadiim.
Jërëjëf jëwriñ, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Akasa, jërëjëf.
Daana ndeysaan, comme niñ ko waxee, jëwriñ bi moom lañ waxal noonu, mi jëwriñ daayira bi nga xam ni macha Allah li mu wax ci daayira bi, bi mooy première édition mu mel nii. Tey tant bi yëpp ku xam ku ñëw Notto tey xam ne bis bi macha Allah jëwriñ daayira bi waaj nañ ko ak mbokk taalibe soppe Sëñ Fall yëpp, comme niñ ko waxee Mouhamed Nabi ak sa waa sama gaay yi nga xam ne ñoom la àndal waa boos, ñu ànd xool mbooloo mi, xool nuñ préparé bis bi. Jaa ngeen jëf baat sëñ. Tey ba tey comme nuñ ko waxee, ñu ngi fi si waa daara soppe Sëñ Fallou. Ba tey nuñ ko waxee, wax nañ ak jëwriñ léegi sànq, muy jëwriñ góor Yàlla yi. Tey ñu ngi taxaw jëwriñ soxna si. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax, di laaj tur bi.
Ñu ngi dalal bu baax.
Soxna Ndeye Diop, Notto Gouye Diama.
Soxna Ndeye Diop.
Moom nga xam ne ci marraine yi la bokk.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaar bu baax. Tey ñu gis waa soppe Sëñ Fallou, kuréel soppe Sëñ Fallou, tey ngeen préparé bis bi nga xam ne bi mooy première édition ngeen koy def fii si Notto. Tey nan ngeen waajalee bis bi ak nan ngeen dundee bis bi?
Bismillaahi rahmaani rahim. Ñu ngi jéggulu bu baax tey tuub ci kàddu yi bëgg a yëkkati, xam ne tuut nañ ci torop nag, waaye lu mënta ñàkk moom force mu am. Ñu rafetlu bu baax a baax a baax seen teewaay ci bis bi. Da woote ñu wuy si la ci boppam dafa yombul, kon boo wootee ñu wuy si la amoo seen fay ñi la wuy si. Ñuy ñaanal ñi ñëw ñëpp ci bis bi. Waaw, si sëñ bi yàlla na leen fay. Di gërëm sëriñ Mun Njaay Sikurulaa. Nuyoo bi ñu ciy jiital sëriñ Mbàkke Ja, doomi sëriñ Xalla Ja, doomi sëriñ la, saf sàpp ci sëriñ bi, waaye boo ko gisee da nga naa taalu bi la, wàcce boppam oyof torop. Fii ku fi dundi diine ji rek sëriñ Mbàkke ji nga xool, ndax boo gisee ci mbedd yi bu ne ndaw yi lay nekkal da nga naa kii sax du sëriñ, te daa saf sàpp ci sëñ gi, day wax mu am.
Tey ñu gis nekk ay ndaw, dañ daan gis lendemain Korité wala lendemain événement yi am yeneen événement ñooy am yeneen yëngu yu bokkut ak yëngu yi, tey ngeen jël seen lépp boole ne dañeen sant sëñ bi.
Waaw, loolu boo ko gisee Serigne Mbacke Dia ak Serigne Fallou Faye ak Serigne Moundiaye Sikurulaa ñoo ko waral, ndax ñun dañoo judd nekk seen rakk, gis leen ñoom ñu saf sàpp ci sëriñ bi, dara ñorul leen lu dul sëriñ bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Ndeysaan, comme niñ ko waxee ba tey ñu ngi fii ànd ak waa kuréel bi ba tey. Ndeysaan, soxna Jaara Ndoy mooy dugg si nii Mouhamed.
Nuyoo bi yëpp ci imam ratib bi nekk ci dëkk yëpp. Waaye di sant bu baax notable yi nga xam ne ñoo dëkkee Noto yëpp ak dignitaires yëpp, waaye noonu lañ koy defee ci commune bu Notto Gouye Diama yëpp. Di sant bu baax ñu rot ci lii di wax ne yàlla na rek ñu duy si suñu ndab ay xéewal. Lii yàlla na fi yàgg te wér, ndax baat bi waxee su lu dul cant, te ku sant da nga yokk. Kon nag cant gi yàlla yàgg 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 yokk. Di wax ne ñu ngi gërëm bu baax ñi ko initié, ndax nit ku nekk war na fexe bay def lu baax, ñu fexe di ko ci roy. Kon nag ñii def lii nii tey jii, ndax man nañoo woote leneen te du tere dina am ñeneen ña fi teew, te si suñu bopp la ñuy bokk. Kon nag bu ñu wootee loo xam ne ñun ñëpp mën nañ ci am ab yëg-yëg, ba ndaw man fee toog, mag man fee toog, dëgg-dëgg. Kon ñi initié lii dañ leen sant, dañ leen gërëm. Damay wax Notto Gouye Diama tund la boo xam ne wala boog dëkk la boo xamante ne si lii bokk na si li koy jaay ba ñu ko mën koo xam fépp ci biir Sénégal. Ñun dara dara jombul waa Noto, lépp am na fi. Donc kon nag yàlla nañ ko xam ndax ñu dundal ko. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen di profité ci weeru tedd wi, di leen baalu ax, di leen baal ax, ñépp la ñuy baalu ax, di leen baal ax, di wax ne daal yàlla mooy dogal lu am moom, waaye yàlla dimbali ñu amee ngëm, yàlla ñu yàlla dimbali ñu amee ngëm, yàlla yàlla barkeel suñu liggéey, yàlla dundal ñëpp, wéral ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ngeen baal ñu ax bu baax baax, ñu ax bu baax baax.
Comme ni nga ko waxee, ñu dalal gani rek ñu dugg ci biir baas bi. Soxna Jaara Ndoy mu ngi nii ànd ak mboolem daayira bi ñu àndal. Soxna Jaara,
ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu lay siyaar bu baax a baax.
Yal na yàlla ziar.
Ndeysaan, tey ñu gis taxawaay ngeen lan ngeen
Yëg-yëg bu baax, ndaxte biñ jàppee jour bi ñoom da leen a jaral ñu def déplacement ñëw ba kër ga def délégation ñëw indi ma lettre bi, te buñ ma ko waxoon noonu rek doy na, jar woon ñu jël def délégation di ñëw, mais noo def déplacement ñëw wax si mag. Looloo tax xeebuma bis benn yoon, bu ma amoon ay milliards sax dinaa ko si def. Looloo tax ma ànd sama waa daayira, muy daayira sikar bi, muy daayira xasaayit beeg yëpp, suñu jëwriñ nañ ne si ginnaaw mooy suñu jëwriñ Assane, moo tax ñu def nii rek xeeb ko lool nag. Waaw, di ñaanal monsieur le maire bu baax, suñu pap jàpp na si bu baax a baax a baax, da bu dul woon yii yëpp mën naa ni lii du am, ñu ngi kontaan bu baax.
Jërëjëf, kon ñu bàyyi leen ngeen dalal dugg si biir. Bisimilah jëwriñ, ànd ak dalal gani. Ndeysaan, waa daayira baa ngi noonu dugg si. Ndeysaan, waa soppee sëñ Fallou.
Soxna Ndey Fall Diop, Soxna Ndey Fall Diop, Soxna Marème Mbeng, Soxna Ramata Gueye, Soxna Mbaye Mbaye, Anta Thiam ak Ami Faye ak Aïssa Faye. Ñooñu la soxna Fay Fay àndal. Soxna Ndey Mbay moom it di sunu soxna, di nit ku baax, di nit ku yaatu, di nit koo xam ne saa yoo gisee rek ñoom ngay gis. Moom it ànd na soxna Binta Diop, soxna Maam Seen, soxna Kumba Seen, soxna Mariatu Mbay, Mama Jaara, Ndeela Mbay ak Ami Gueye Baal. Kon ñooñu ñooy délégation boobu. Kon ñooñu ñooy délégation soxna Ndeye Mbaye. Yeneen délégation yi incha allah dinañ ci agsi léegi. Waaye bis bi nga xam ne
Ko waxee ba tey comme niñ ko waxee, ñu ngi fii si tente bi ci biir baas bi. Ndeysaan waa soppee sëñ Fallou woo ñu fii, ñu ngi toog suñ benn jëwriñ di ko waxtaan ak moom bis bi. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar di la nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Mbokki taalibe bi, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di am mbégte ci yéen waa télévision bi, di leen jox seen wàccuwaay. Di am mbégte itam ci bis bu tedd bii ñu daje, muy bisu cant, bisu bégal sunuy dëkkandoo, bégal sunu askan. Ànd ceeg sëñ Modou Ndiaye Zikrullah, waa kuréel soppe sëñ Fallou Faye mi daane léegi di ko taxawu. Man mi itam may ànd ak ñoom di waxtaane sëriñ bi. Waaye fii nag ñun tawfeex ñun Yàlla defal mooy ñun ñuy dundal mbirum sëriñ, ñun ñëpp benn lan, loolu la ñu Yàlla dimbalee. Ñu ànd ceeg sunu wayjur yi, sunu yaay yi ak sunu baay yi. Kon daal bis bi suñu xol sedd na ci lool, am nañ ci mbégte, am nañ ci kontaante, wax dëgg Yàlla boo xam ne nii foo ko natt rek weesu na ko. Yéen waa télévision bi itam bég nañ ci yéen, suñu xol sedd na ci yéen bu baax a baax.
Koo xam ni nit ku naqare woon a xam la, am lépp ci saayir, am lépp ci baatin, fees dell ak Yàlla suñu borom. Moom la ñu fàttaliku ci bis bi, ndax nekk na nit koo xam nit ku remarquable la. Ndax man am na ci loo xam ni benn anecdote boo xam ne man ko dund ak moom bi muy nekk jamono ma ànd ak Cheikh mu bàyyi jógee ci 2008 la li may wax, nga xam ne ci ak fees dell ak baatinam moom sëñ Gàdd. Ñu ànd ak Cheikh mu ndaw ñu jub sëñ Gàdd booba ñu ngi toll marché Ocass, te ku ne xam na ne diggante boobu moom ak foofu toll na ni fii ak Carrefour boo doon xool. Bi ndoxee ba yàgg Cheikh mu ndaw daan ni yor 2000, 11 000 la yor, daan yor daan ni bu ma eggee 2000 daal nuyoo sëñ Gàdd. Ba yàgg ci diggante bi muy soppi ko ni ko 200 laa koy nuyoo.
Bañ a gis li nga def te di xool visé la gën a sori, jàpp ne defagoo dara, gën a góorgóorlu rek, gën a laxasaayu.
Jërëjëf.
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 Yàlla mooy ma dara rek, waaye Yàlla bari nañu may dara. Kon nag loolu sant baax a baax la fàttaliku ci bis bi nga xam ni bisu cant la, bisu ngërëm. Kon ñu jox sëñ Kébé mu feeñal yéeneem. Bu ko defee sëñ Mourou Ndiaye ak ñoom àndal ñu mën a installé wu ci première partie bi, ñu feeñal seen yéene. Bu ko defee yeneen délégation yi den ci ak incha allah. Kon sëñ Maam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي الرضوان وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي وقلبي راشدا. كلامي ونيتي وفرحتي وجهك إلى مكان السوء ودر والشكا وبكلامي وبالإشارة اهدي مريدنا يطلب الإنارة. Barke Borom Tuuba, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall lay kay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant Sëñ Tuuba, delloo njukkal Maam Cheikh Ibrahima Fall muy diina. Ñu ngi am bu baax a baax ci jotaay bu tedd bi, di ndokkeel suñu kilifa yu baax yi fi teew, Waaye buñ ci tuddee ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ dara jaare bis bi rek, muy Baye Modou Ba ak Baye Yankuba Jenn mi ñu yóbbaale góor Yàlla yi ci des yëpp. Sunu yaay itam buñ tuddee Soxna Mara Faye ak yaa Say Caam, ñoom ñoo yóbbaale soxna yi fi teew yëpp. Ñu ngi beral cant ak nuyoo monsieur Maguette Mbaye, di ko ziar bu baax ci fonk kóllëreem ak yaatoom, nu koy ziare bu baax ak ñi mu àndal yëpp. Xam naa ni ko sëñ waxee, muy fàttaliku nitug Yàlla, noonu la gaa yi def, ndaxte fàttaliku nitug Yàlla moom, man araqa waliyan fa kannama ahyahu la borom téere yi wax. Képp koo xam ne fàttali nga nuru Yàlla taarixal ko, dafa mel ni dundalaat nga ko jamono. Nitug Yàlla ki ngay fàttaliku mu bàyyi koo fi, nga defal ko nga defal ko ni dundalaat nga ko ci jamono. Kon loolu dara mu ko solo, dara mu ko solo. Te suñ borom noonu na dee leen fàttaliku xéewal yi nga xam ne nii moom la leen Yàlla jox, waaye tam dee leen waxtaanee xéewal yi nga xam ni moom laa leen jox. Kon mooy waa daayira def muy fàttaliku waaye tam seeni baax baax ak seeni xéewal. Ñuy ndokkeel waa kuréel soppe Sëñ Fallou Faye bi taxawal bis bi ak Sëñ Fallou Faye bi daane léegi nga xam ni mooy jëmm ji nga xam ni ci moom lañ doon diir ab ànd, muy waa kuréel gi. Ànd ak sëñ Modou Ndiaye si bi nga xam ne bis bi moo war a teew bégal ay mbokki dëkkandoom. Dama koy wax léegi ci télévision bi, ñu sant Yàlla mooy maanaam yëngu Yàlla boole dañu cee def benn, amuñ ci xiijoo, amuñ ci xiiroo, amuñ ci ŋaayoo, amuñ ci xëccoo. Loolu Yàlla dogal, loolu dañ cee sant bu baax a baax. Nuy dalal maam Jaara Ndooy bi itam, moom it wax dëgg Yàlla wuy juróom Alsa Baye Alsa Ndooy, moom it sunu wëllëre la ak moom mii depuis lu yàgg ba léegi. Xam naa ni ko sëñ Mor waxee rek, bala ñoo ñëw ci sëñ Gàddu Fall, dañuy commencé ci Cheikh mi nga xam ne nii mooy yaakaar ni moom mi nga xam ni moo waral mbaboor bi. Ci moom lañuy commencé, ci wetam yu bëri yi, ci wàllam yu bëri yi moom sëñ Tuubaa. Waaye tey nag ñu jël ci genn wet gu ndaw, wet gu néew, wax ci dara ci sëriñ bi. Kon sëñ war ma jégalu ñee daaneel xasida yi. Ok.
Waaw, sunu baay Modou Ba mooy ak si noonu di kenn ci ñu fekk fii ay léppam sunu baay Yankuba Jenn ak Baay Cheikh, ñu ngi leen a dalal bu baax a baax. Ànd ak ñu ngi seen waa kuréel moom noonu ni njiital sëñ Mor Thiam, sëñ Cheikh Sour, sëñ Alaaji, sëñ Pape Bal, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Gisee bis bi?
Bés bi kontaan rek, daal di bég na ñëw nga ci suñu mag ji Ndeye Mbaye. Bés bi ñor ñu lool, ñu war a mën a déplacé wu rek ñëw pour bokk ak ñun bés ci rek kontaan.
Tey muy première édition, nga xam ne dañ daan gis yu bari da daan am ba pare yeneen yëngu di am, tey ngeen ñëw ñu cantal leen cant bi, nu ngeen ko yëgee? Muy première édition, ñu xam ne bu mësaana julli ba pare yeneen yëngu moo daan am ci dëkk bi, tey ñu indil leen cant gii nii, nu ngeen ko?
Xanaa kontaan ci rek, maanaam comme ni initiative bu baax la, fu mu toll nii dina mën a téye ñi ñu ñëw bégal seen bopp au lieu ñuy dem di def ay sabar, def ay soirée. Xale yi dinañ ñëw bégal seen bopp, mag ñi dinañ ñëw kontaan si di daal lu baax la. Buñ ko mënee di def chaque année moo gën nit ñi di ci bég di ci kontaan, macha Allah.
Jërëjëf, jaajëf.
Li taxoon ñu teel a kàddu gi mooy la Alxuraan waxoon ne ci xasida yi: fa izaa quri'a al-qur'aanu fastami'u wa ansitu la'allakum turhamuun. Mu Yàlla dafa ngeen bu jàng Alxuraan, lu ngeen mën di wax rek ngeen ko tekkeerlu. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni ku bàyyiwul ñuy jàng sama xasida yi nga di ci booxal yeneen wax ju bokkut ak xasida yi, nee na def la sama xol sawara. Moo tax bu ñuy yëkkati di ñëw, suñu yitte mooy tekkeerlu ba nu daaneel. Mooy loolu moo waral kii gi. Waaye nag sëñ Mor, fàttaliku gi ci sang bu baax bi gaa yi def lu am solo ci ñu jël ay jikkoom roy ko moom. Waaye ñu tudd ak sëñ Tuubaa, tudd ak sëñ Maam Cheikh Fall, daaneel ci sëñ Gàddu Fall mi ñu tudd léegi. Ndax sëñ Tuubaa yi wax ni wetam yu bëri yooyu dem na ba naari gànnaar yi xam nga nu daan wooyee muta'addidul jawaani, mooy borom wet yu bëri yi. Waaye di jël ci genn wet ci lu néew, wax ci lu néew, daal di mën a daaneel ci Baye Gàddu Fall moomu door a wàcce suñu kàddu. Te lu mooy li dëppoo bis bi rek, ndaxte ñi woote bis bi jëmalul leen lu dul ndax ñoom seen baas du leen lu dul yow daayira di tudd Yàlla, yow daayira saxoo sikar di tudd Yàlla, saxoo sikar di tudd saa su nekk. Loolu mooy seen base ñoom, mooy seen dund ba tax tey ñuy fësal loolu nii. Ànd ceeg sëñ Modou Ndiaye mi war a amal guddi gii nii ci yëngu yooyu. Waaye dama bëgg a wax tudd Yàlla moom fi mu tegoon ak ni mu ko diglee woon, ak ni mu ko sant woon murid yi, ak ni mu toll woon ci Amadou Cheikh Bamba, ba ku dégg ci gaa yi taxaw lii tudd Yàlla, moo xam ni mu yëkkati moom kese wala ko xiin nga am ci ak cant ak ngërëm baa nga noppi ci tekkeerlu ci ma jàll ci loolu. Muy tudd Yàlla googu, Alxuraan moo ko tudd lu bëri. Dee leen ma fàttaliku, dee leen ma tudd te bañ maa weddi la Yàlla wax. Cheikh Amadou Bamba am fu mu tegoon tudd Yàlla moom Serigne Touba, ba wax ni bépp murid bu man di doon li gën ci yow nga di ko dundee wala nga di ko wax mooy tudd Yàlla, point. Nee na moo gën ci lu murid dundee di ko wax. Xayru taami lil murid saliki dawaamu zikri zil jalaali maliki. Serigne Touba wax na loolu. Nee na tudd Yàlla moo gën ci lépp loo xam ni ab murid da koy def, mooy tudd Yàlla bi nga xam ni moom la mbokki taalibe yi nekk. Serigne Touba nee na daal waxaat ne li gën a màgg ci la murid yi mooy tudd Yàlla. Daal di fekkee damay linkaar wala way laa nga may weddi, da ngay dem ci Alxuraan, da nga fekk li Yàlla moo gën a màgg lépp looy gis. Amaa dawaamu zikru Sëriñ Tuubaa foofu akbaru daani min kulli maa kaana al-muriidu yuksiru, daani fa qultu zaalika bilaa israafi wala ubaali sawi inkaari, daani fa kullu man saalani fali jawaab xam la wala tujaadilu ahlul kitaab. Nee na boo demee ci Alxuraan, su fekkee nag may laaj tudd Yàlla gën a màgg lépp wala déet, demal ci Alxuraan, dafa ay wala tujaadilu ahlul kitaab. Da ngay fekk Yàlla wax ne inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullaahi akbar wallaahu ya'lamu maa tasna'uuna. Julli da lay tere di def defi jikkoy banditisme ak lu ñu sib. Nee na julli loolu lay tere, Yàlla la wax. Wala zikrullaahi akbar, waaye giñ naa ni tudd Yàlla moo gën a màgg. Wallaahu ya'lamu maa tasna'uuna, li ngeen def dara Yàlla dara ëmb ci Yàlla. Kon Sëñ Tuubaa nee na dellu ci Alxuraan nga xam ne tudd Yàlla moo gën a màgg lépp. Bi muy dugg ci géej gi sax am na benn saalum saalum bu ko ne Mbàkke dama bëgg nga dénk ma. Sëñ Musaa Ka mu ne ko laa ilaaha illallahu Muhammadun arsalahu illahu, mooy ngeen ngi lépp lu ko ci làmmiñ, sàmm ko sa sàmm ko sa saxoo ko, sàmm say cër ak saw làmmiñ, sàmmal say cër làmmiñ bu ci wax lu bon, sàmmal say cër bu ci def lu bon, te saxoo laa ilaha illallahu. Saalum saalum boobu sëñ Musaa Ka ne nag Sëñ Tuubaa loolu la ko digaloon, mooy doole yi dayoo Tudd Yàlla. Sëñ Tuubaa nag diggéen ñi dañ koy saxoo, dañuy saxoo tudd Yàlla. Kon ñi woote bis bi loolu mooy seen base, muy tudd Yàlla boobu. Sëñ Tuubaa foofu la ko tegoon. Gis nga Cheikh Ahmadou Bamba xasidaam yi gaa yi doon yëkkati léegi, lu ko gën a rëy ci moom, gën koo rëy ci moom, ku ne xam ne ne amul. Xasidaam yii. Waaye Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi bu meloon ni ma ko misaale, su meloon ni lekk gu ne, bu meloon ni tufe la ci neex ak doy ak nit ñi bëgg ko. Nee na la ngay jaxase tufe boobu muy wut nga pomme de terre, wut nga soble ak leneen ak leneen ak leneen. Nee na loolu day mel damaa dem ci Yàlla ni ko vitamines yi nekk ci tudd Yàlla yooyu dama bëgg nga génneel ma yooyu, génneel ma vitamines yooyu, dajalee ma ko, jox ma ko, ma def ko sama xasida yi. Sëñ Tuubaa ne loolu laa wax Yàlla: ilaa tawaalifi yaqulu lay asrar la ilaha illallah, ilaa tawaalifi yaqulu lay anwar la ilaha illallah, ilaa makatibi yaqulu lay safa la ilaha illallah, ilaa mawaani'i yaqulu lay irsaada la ilaha illallah. Nee na jubal ga, sellal ga, texeel ga dina ci la ilaha illallah moom la Yàlla tibb jox ko kon Sëñ Tuubaa ma def ko ci sama xasida yi. Kon la ilaha illallah li ci nekk rëy na. Cheikh Ahmadou Bamba loolu la wax. Sëñ Tuubaa nag dafa mos a lu rëy ci tudd Yàlla. Ñu xam ne Sëñ Tuubaa ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci la nekkoon moom Sëñ Tuubaa, ci la wuy jee boromam moom Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni Sëñ Moustapha Guèye moo ko nit ci kër Sëñ Tuubaa la nekkoon. Nee na bi Cheikh Ahmadou Bamba day na woolu ba mu ñëw, mu daal di leen ndax moos de bii dama doon jotaayoo seen borom Yàlla. Riwaa yi nee na ñun ñëpp ñu daal di tiit ndax wax jure ji nga xam Sëñ Tuubaa wax na ko. Nee na mu daal ni ndax moos de ngeen jotaay ba fan la amee woon? Ñu ne ko Mbàkke ko sañee xam. Nee na Sëñ Tuubaa ni leen jotaay boobu demee amee woon Baytil Maamuur. Baytil Maamuur borom téere yi xam nañ ko, ndax ni nga xam ni la Kaaba gi mel ci àdduna, nit ñi di ko tawaaf di ko wër, Baytil Maamuur noonu la mel ci kaw. Bis bu nekk 70,000 malaaka dina ko wër tabbi ci biir, boo liggéey ngeen war a tabbi ci biir. Baytil Maamuur noonu la mel. Sëñ Tuubaa ne leen jotaay ba Baytil Maamuur la xewe woon. Daa ni ko foofa ne góor Yàlla bu góorgóorlu liggéey Yàlla ba yegg fa, nee na boo yegsee, nee na bu suñ borom ñëwee xam nga nan la fay tuddoo, lu fi waay laaj ñu jox la ko. Nee loolu la fa Yàlla tuddoo. Sëñ Tuubaa ne ba ñëpp teewee, nit Yàlla yi, may Yàlla yi teew, nee na man Ahmadou Bamba ma di teew. Nee na seen borom di tibb may, ku laaj mu jox la, ku laaj suñ borom tibb jox la. Ba yàgg mu ñëw fekk moo toog, mu ne yaa abdi, yow sama jaam bi, ana lan nga bëgg? Sëñ Tuubaa nee na suñ borom ni ko ana loo bëgg moom Seexul Xadiim. Dina ne ko Yàlla ne lan nga bëgg? Mu ne ko man day suñ borom ñaar képp moo fi indi, ñaar fi indi. Nee suñ borom ne ko ñaar mooy lan? Muy laa ilaha illallah ak Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko man ñaar yi képp laa bëgg. Nee na suñ borom daal di koy wax ni ko lii nga bëgg man Ahmadou Bamba nag nekk ci laa musa ne ba ma bindagul dara ak bi ma bindee lépp ak bu lépp jeexee, man Yàlla maa ngi ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Daal di ko moo xamal ne kii ma doon dëgg-dëgg mooy laysa ka misli shay'un, mooy maay koo xam ne nii kenn melul ni man Yàlla. Nee na Yàlla fa la doxee di tagg boppam, di tagg boppam, di ma xamal moom, di ma xamal moom, ba jalaal ji ak jamaa ji gën loo fees dell ci Baytil Maamuur. Nee na mboolem yeer yi ak mboolem nit Yàlla yi ñëpp seey. Nee na moom des sama jëmm ak jëmmam. Nee na mu wëlbatiku di tagg yonente bi, di tagg yonente bi, di tagg yonente bi, ba jamaal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ji daal di ñëw. Nee na bi jamaal ji ñëwee lépp lu seeyoon daal di nekkaat, daal di nekkaat. Nee na bi lépp nekkaatee, nee na suñ borom ni tes ci sama loxo ni ma Ahmadu, kaay fee ma may la sama bopp yow yi ma la war a may. Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Musaa Gey yéen waa nee na Sëñ Tuubaa ni leen seen borom di ma may, di ma may, di ma may, di ma may, te mbooleem la ma fa may lépp ñaari may képp laa leen ci mën a wax loo xam ne nii man ngeen koo jàpp. Lu weesu ñaar yi rek su ma leen ko waxee mun leen koo jàpp. Man ñi nekkoon ak moom Sëñ Tuubaa ne ko mbooleem la ma fa Yàlla may ci tolluwaay baag dayo baag daraja ak réew ba, ñaar yi laa ci mën a wax yoo xam ne nii di ko mën a jàppoo. Ni leen bokk na ci la ma Yàlla may mooy nee na ma Ahmadou Bamba may naa ba may la ëllëg bis penc bu taxawoon mbooleem ku ma njëkk a bind ba yegg ca ku ma mujjee bind, boo ma laajoon ni ma damaa bëgg mboole seen ñi ñëpp nga jël leen tabbal leen sawara, dinaa ko def te du ma ci yedd doon la lu tax nga wax ko. Yaa ngi may déggee? Daane ko duma la yedd na ma yedde woon Seydina Moussa. Ni ko Moussa ndax xam nga nu ma ko yedde woon? Mooy dama ko may doole, may ko kattan, muy woote ñoom Firawna bañ di ko sonal ba Moussa xar géej ga.
Nee na ñëw si Firawna topp ca kawam ba tàbb ci biir géej gi, mu dooraat leen géej gi te géej gi tëj leen. Nee na ba mu ko defee ma ne Firawna mi sama jaam képp la woon, te yërmande laa bëggoon ci moom, ndax mënoon naa tuub boo ñëwee ko yedd naa ko foofa, ni ko waaye yow boo waxul ne Ahmadou Bamba du ma la yedd keroog. Daal ni ko mboolem ki ma njëkk a mooy li ko tàmbali ci biir ba ca Firawna bu fa àdduna yem ji, mboolem ñi may mooy yëpp fekkoon na la bis ci taxaw na. Nga ni ma Ahmad, nga ni nga laaj ma man, nga yow Ahmad Bamba nga laaj ma ni ma dama bëgg mboole seen nga jël leen tàmbal leen àjjana, du ma la laaj lu tax, du ma ko def lu may fekk la fa ni ma Ahmadou gërëm naa la ci li nga ma wax. Sëñ Moussa Ba bi ñuy wax nee na lii la sëñ Tuubaa wax ak moom ci ñaar yii, nee na keroog moom la leen wax ni leen moom laa leen mën a nettali ci leen mboole seen li ma seen borom may. Kon sëñ Tuubaa ay mayam rëy na, li ko Yàlla may rëy na. Jotaay bi sëñ Tuubaa sëñ borom nag bu fekkee dem ci mbindam nga ko bëgg a xam, xoolal sëñ Tuubaa na dama xayaat yi li xayaati laa, sama dund gi jaxasoo naa dund Yàlla, allahu daaxilal jinaani laa. Kon maa ngi ci biir àjjana ji nga xam ne nii mooy Yàlla man sëñ Tuubaa. Day wax ni naa yëg laa subhanahu wa taala xaasa yawmin fa qultu lahu ya rabbi ya rabbi, fa qaala li laa taqul ya rabbi qul yaa jaari. Damay deeale moom naa ko yow saa borom ba yàgg ma Ahmadou Bamba moo woowee ci yow saa borom dee ma wooyee yow sama dëkkandoo bi. Kon sëñ Tuubaa nii la defante Yàlla. Am na feneen fu wax lu gën a gaaw sax, naa jiitu ndax la sëñ Tuubaa wax deeyal naa ak Yàlla bi zaati ci jëmmi boppam ja, wa bil wasfi ca melo boppam ba, bi laawu mu xamu fi tiituma bam teemaa mën a wax samay soxla man sëñ Tuubaa. Xam nga loolu moo gën a rëy. Kon bu leen di dee jotaay sëñ Tuubaa wax lu mel nii, bind na lu ko gën a pire moom Cheikh Ahmadou Bamba. Kon Cheikh Ibrahima Fall ne Babi Mouridina mi nga xam ne nii li gars yi di cant lépp nag ci koor gi ñu génn, cant koo xam ne mooy yërmande ji ci Yàlla def ak njéggal ke koor gi ci sawara. Geneen jagle ci Cheikh Fall waxoon ni ah man Ibra Fall samay jagle, samay may, samay sañ-sañ ci weeru koor lay dotti ko man Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Xanaa kon Cheikh Ibrahima Fall dañuy wax tuuti ay wax yoo xam ne nii moo ko daan wax, ñun jaam ñi la ko daan wax moom Cheikh Ibrahima Fall. Kooku ni ma gis Cheikh Ibrahima Fall daana wax ni ah doom nii ngeen ma gis ma mel nii, sëñ Bamba dama sul rek ma ne ko njool mi, waaye konoon man Ibra Fall du tee nii ma mel noonu lay mel. Sëñ Bamba dama sul rek ma ne ko njool mi, Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Bamba dama sul rek ma ne ko njool mi, waaye konoon du tee man Ibra Fall nii ma mel noonu lay mel. Daal ni ah doom soxor du ma ci fekk, iñaan du ma ci fekk, sëñ Tuubaa damaa gis Yàlla def ko ni mu ko def rek, ni mu ko def neex ma, ma ne ko yowa. Daneen sëñ Tuubaa bi ma naa ko yowa, naan ko yowa doom jubloo ma ci woon a feeñ de, dama ko topp naa ko yowa rek, naa jaam ñi mooma rek, naa leen ñi ngi nii bu mu leen rabu fan ni fan feeñ ñëpp gis ma man Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag jubloo ma ci woon a feeñ, damaa topp di ko wane rek moom sëñ Bamba. Kon Cheikh Ibrahima Fall wane sëñ Tuubaa moo ko taxoon a ñëw àdduna. Moom Cheikh Ibrahima Fall bay murid rek nee na daa am bis mbokk yi dañu la wax daan na ko Ibrahima Fall yow mii day ni nga mel, ni nga baaxee ak ni nga tëddee, yax bu rëy bi nga bokk, nga topp ku mel ni yow di ko liggéeyal, di ko sonal rek sa bopp ci moom. Ibra Fall yow amoo bopp, amoo bopp, amoo boy. Cheikh Fall ne ah doom wax ngeen dëgg, wax ngeen dëgg doom. Amady Ibra Fall ni ngeen amoo bopp, wax ngeen dëgg, moo wax ngeen dëgg, amoo bopp, amoo bopp man Ibra Fall, ndax sama bopp ba ma yoroon dama koo jël jébbal ko sëñ Bamba jox ko ko addiya, moo tax amatuma bopp man Ibrahima Fall. Leen ah doom boo léegi bu bis penc ci taxawee ko moom bopp di nga yenu, man nag saa bopp jël naa ko jox sëñ Bamba, boo liggéey bu ñëpp yenu man Ibra Fall du ma yenu kon, waaye moo tax saa bopp jël naa ko jox sëñ Bamba. Cheikh Fall daal di wax ni kon yéen ñi nga xam ni yéenay dund mucc jamono, bu ngeen bëggee mucc ma nelaw, nee na ngeen di jël aw ŋàññi def ko muy aw tàgg, jël ab coono def ko muy naflaay, da ngeen di jël ab coono def ko muy naflaay, jël aw ŋàññi def ko muy aw tàgg, jël aw ŋàññi def ko muy aw tàgg, jël ab coono def ko muy aw naflaay. Daf day mel ku mel noonu doo sonn, doo réer, doo jaaxle, kenn doo déranger ci àdduna. Cheikh Ibrahima Fall noonu la wax moom diina. Moo tax am na bis si ñaaram bay si ñaaram ay li la moom ne ko seen waa ji du góor doo jullit, du góor doo jullit. Sëñ yaaram dóor ko ndax armée la de, soldat la woon. Ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall ne ko am na ku ne ñuy Ibra Fall seen waa ji du góor doo jullit, waaye dóor naa ko. Cheikh Ibrahima Fall ne ko yaaram tooñ bi ko ñaari yoon, ndax la mu wax ci man li du wax góor doo jullit, xëy na wax dëgg, ndax man Ibra Fall day sama morom ma jëkkoon sëñ Bamba dama ko jox addiya, sama njulit ma jël sëñ ma jël ko jox addiya sëñ Bamba. Daal ni ko kon xëy na ñaar yooyu deseetuma ci dara, waaye yaakaar naa ni yaram ñaar yooyu bu ko jëlee jox ko sëñ Bamba, sëñ Bamba lu ko waay jox ñàkkoo ko, lu ko waay jox ñàkkoo ko sëñ Bamba, lu ko waay jox ñàkkoo ko. Ni ko kon yaram tooñ nga ko ñaari yoon. Cheikh Ibra Fall daal di koy wax loolu.
Kon dégg Cheikh Ibrahima Fall moo tax mu noon ah doom bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci yeggale góor ci Yàlla mooy ñime tuuma ju dul dëgg aw joxe ñam. Damaa xool ñaar yi gën a gaaw ci jëm ci Yàlla muy ñaar yi ñime tuuma ju dul dëgg aw joxe ak joxew ñam. Cheikh Fall nee na ñaar yi ñoo gën a gaaw a yéegi góor yóbbu ko ci Yàlla. Kon Cheikh Ibrahima Fall nañ ko bàyyi xel ci loolu. Cheikh Ibrahima Fall tudd Yàlla gi xoolal li muy liggéey Sëñ Bamba ci daara yi da koy liggéey ba mu ñàkk mu dem nee na juróomi Yàlla garab boobu la ko nga tudd Yàlla julli ci Yonent bi. Cheikh Fall ni ko ah doom loolu du tee ma dagg la. Bi mu demee ñëw garab bu mu tiim laa ko nga tudd Yàlla julli ci Yonent bi sant Sëñ Tuubaa. Cheikh Fall daal di delluwaat kër ga ne ko Sëñ Bamba garab bu ma jum nga tudd Yàlla julli ci Yonent bi daal di lay sant gërëm la. Ndax wa in min shay'in yusabbihu illa bihamdihi. Yàlla lu ngeen lay tudd Yàlla di wax. Cheikh Fall dégg garab yi yoo xam moom mu ñëw ni Sëñ Bamba ah nu may def munu maa ñàkk def ñàkk a wax. Sëñ Tuubaa ne ko ndax gërëm naa ba loolu tudd ma laal loolu laal mu tudd ma. Kon Ibra Fall mu ne ko Sëñ Bamba wutal ma lu gën ci lu ma war a wax ma di ko wax. Sëñ Tuubaa ne ko xayru kalaamati laa ilaaha illallah, lu gën ci li di wax mooy laa ilaaha illallah, saxal ci li Ibra Fall da nga jàpp ci loolu. Cheikh Fall di tudd Yàlla di tudd Yàlla Sëñ Tuubaa Sëñ Bamba ne ko Ibra Fall Sëñ li gën ci wax yëpp la waaye li ma tax wax mooy Seydul kalaamati mooy sant wax yi. Mu ne ko Sëñ Bamba luy loolu? Mu ne ko soo ko xamul woon Fall du la ko ràññeel. Sëñ Cheikh Fall Sëñ Bamba luy loolu? Mu ne ko seydul kalaamati aslamtu nafsi jébbalu. Li ko jébbalu mooy seydul kalaamati xayrul kalaamati mooy laa ilaaha illallah. Kon Cheikh Fall cër boobu la Yàlla bii muy laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Moo tax mu ne laa ilaaha illallah amul benn bu war a jaamu. Ñu ne foo ko jëmee nga ne ko Yàlla Fall Yàlla Fall Fall Yàlla. Laa ilaaha illallah foo ko jëmee nga ne ko Yàlla Fall Fall tëral jël leen Yàlla muy li nga xam ne wéetal naa la ko. Ndax tudd Yàlla du ñuy wax koy dund. Ndax tudd Yàlla mën nañuy wax képp kon mu may duñ ci bokk. Waaye mu may ci leen bokk moo tudd Yàlla du ñuy wax rek dañ koy dund. Buñ xësee ba koy wax nag di ko neexal di ko neexal comme ni ko sëñ Modou Ndiaye defee loolu beneen affaire lay doon. Kon xam naa sëñ Gàdd ma daaneel ci sëñ Gàdd Fall muy Ngoné Sa Dige moom maam Saliou Fall mooy sa Dige Kumba Fall borom fay xati njar mi jërëjëf yaay maam Saliou Fall sëñ Gàdd Fall. Kon sëñ Gàdd mi nga xam ne moom la gars yi di fàttaliku ci bis bii ina zikri taalixiina tanzilu rahma bu di fàttali gaay yi yéen Yàlla Yàlla ci si. Kon sëñ Gàdd Fall bi nga xam ne fàttaliku ko daana ñëw ci dëkk bi mooy sëñ yu bëri ci dëkk bi waaye sëñ Maam Saliou Fall la di doomi sëñ Modou Anta Fall moom sëñ Gàdd Fall. Sëñ Gàdd moomu day ci gàttal ak tënk rek ngir bu ko bëggee xam moo jëm ñi nga xam ni sëñ Modou Anta Fall dafa jàpp ci am loxo moom sëñ Gàdd waaxu ba ci sëñ Fallu Mbàkke ne ko Mbàkke balaay sa buri naa la gàdd nii laa bëgg a jox lu ma def ci moom ci moom ci moom. Sëñ Gàdd xool bi ñëwee ci kër sëñ Fallu, sëñ Fallu ne ko naa gàdd yëkkati caabi kër gi jox sëñ Gàdd, yëkkati caabi kër gi jox ko sëñ Gàdd Fall ak sa yaay jazaakallaahu xayran. Sëñ Fall yëkkati caabi kër gi yëpp jox ko sëñ Gàdd. Sëñ Gàdd ne ma jël ab leetar jël bind bi mu nekk ni ko Mbàkke maa bëgg a dem ca àll ba di la liggéeyal waaye bëgguma toog ci kër gi ndax saa maam Seera Fall saa maam Saliou Fall saa baay sëñ Fall ci liggéey la nekkoon. Jël lettre bi bind ko sëñ Fallu Mbàkke ne na sëñ Fallu daal di ko kon demal Aliya nga nekk fa sa bëgg a am kun jox caabi kër gi yow ngërëmu Yàlla ci àll ba ci àll ba sëñ Gàdd def. Mais sëñ Fallu dem Aliya bi mu demee Tuubaa Aliya ca daara ja di liggéey sëñ Fallu di liggéey sëñ Fallu di liggéey sëñ Fallu ba ñuy taxaw sëñ Fallu tàmbaliwaat liggéeyu jumaa yi Tuubaa ji. Bi sëñ Fallu commencé liggéeyu jumaa yi Tuubaa ji mais bu commencé liggéey jumaa ji sëñ Fallu dem leen mu ñëw ma sant ma liggéey bu tedd bi. Sëñ Gàdd di ñëw. Bi sëñ Gàdd ñëwee nee na ñu liggéey jumaa ji di liggéey jumaa ji ba benn bis biñ tollee ci kuule daal bi nga xam ni moo ci sëñ Tuubaa bi nee na mu yem ay dénk jëm ci kaw barab bi di ko yéegal moom sëñ Gàdd. Nee na sëñ Fallu moo doxal boppam yéeg ba tolloo moom sëñ Fallu ne ko saabaara moom jëmi sëñ Gàdd ji. Nee na ma ni gees defe ni ku mel ni man moo ma ko def. Sëñ Fallu ni ma naar Gàdd lii nga nekk boo ko bàyyi woon la ci fi nga faw faw. Sëñ Fallu wax loolu. Sëñ Gàdd may liggéey di liggéey Yàlla ba yàgg am tubaab bu ñëw ci sëñ Fallu yaa ngi dégg de tubaab bi ñëwee sëñ Fallu ko damaa bëggoon nga boole ma koo xam ni nii li may liggéey muy di li nga xam ne liggéey.
Ma di leen toppatoo, ku ci feebar ma faj la, ku ci blessé ma faj la, damaa bëgg nga boole ma koo xam ne moom lay àndal ci li may liggéey. Nee na sëñ Fallou tubaab bi waxul loolu. Nee na sëñ Fallou wax sëñ Gana ba ñëw, mu ne dama bëgg nga àndal ma kooku. Musta wax A, musta wax B, musta jàng musta lenn. Sëñ Fallou jël ko boole ko mi nga xam ne seere ko àndal ma moom ngeen di faj. Sëñ Gàddu Fall mii yaa ngi dégg ne nee na mu ànd ak kooku, ànd ak moom ba mu yegg, kooku am na mu gis ci moom, daal di ànd ak sëñ Gàddu yóbbu ko Mbàkke ngir moom li moom dolliwaat ci formation médecine ngir ni kat moom ni bu ko defee dina kamaal moom sëñ Gàddu. Yaa ngi dégg. Nee na bi ñu dellu see, ñu ànd ñoom ñaar ba dellu si, sëñ Gàddu Fall nee na bis sëñ Gàddu nee na sëñ Gàddu nee na ko bis damaa tëdd ba guddi man Gàddu Fall ba gis Cheikh Amadou Bamba waaxu ñëw si ci man. Bi mu ñëwee ci man daal di ma daal di dem sama ba ci jumaa ji, daal di ma gàdd sëggal jëlal palaat bi, ma sëgg jël palaat bi, gis ay pikiir ay seringue ak yooyu tege ci kaw palaat bi. Mu ne ma naa gàdd jëlal te def sa liggéey. Sëñ Tuubaa wax ak moom noonu. Nee na bi ma xëyee ay fan yu néew, sëñ Fall woo ko ba mu ñëw moom sëñ Gàddu Fall. Mu ne ko ay naar Gàddu Fall, waaye sa maam ja maam Saliou Fall, ndax xam nga feebar bi ñuy wax peste ci réew mi, ndax xam nga mu ci réew mi ba jaaxal yoon réew mi yëpp, ñu koy nëbbu sëñ Touba, sëñ Bay Jaxate bind ay yooyu wax ko sëñ Touba fañ la woon li ci réew mi. Ni ko sa maam ja maam Saliou Fall sëñ Touba wóor ba mu ñëw, ni ko waaye Saliou Fall xanaa yëgoo li xew ci réew mi waay, ni ko waaye Saliou Fall xanaa yëgoo ci xew li xew ci réew mi. Maam Saliou Fall Saliou Fall ni la Mbakke ko tawat ji nit ñi Saliou Fall Saliou Fall boo fajee di jógee fii di jógee fii. Rek maam Saliou Fall jógee di woo nit ñi di leen fekk ñaan yàlla yàlla la peste bi jógee ci réew mi. Sëñ Fall Fall ne waa gàtt maam Saliou Fall defoon loolu, kon naa la gàtt fa fajal fajal waaye boo fajee fajee man Fall Fall. Nee na sëñ Fall ko ni ko Gàddu Fall boo faj mu wér, man Fallu Mbàkke yaay faj waaye maa ngi wéral. Ku ne xam ne sëñ Fall nag mooy borom na am mu am, borom taw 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 taw, borom taw taw taw, borom taw taw taw, du xool sa salaire sa yaakaar da ko laaj ku laaj mu may la nga jiital. Sëñ Fallu xani yu la mooy doy sama xamal Mbàkke mu seen ko jar jar moom ñaari yu mooy Bamba tey ci xarnu bi. Sëñ Fallu Mbàkke, sëñ Fallu Mbàkke moo defal sëñ Gàddu Fall, moom sëñ Fallu Mbàkke moo ne ko naar Gàddu Fall fajal, yow naar Gàddu koo faj mu wér, yaay faj waaye man Fallu may wéral. Déggal kooku yàlla ko may loolu, moo faj la leen sëñ Gàddu muy faje noonu moom sëñ Fallu Mbàkke. Te sëñ Gàddu nag bi faj moom sëñ Gàddu ku wax mu faj la, ni dana def sax ñëw da ngay def ci moom mu lay pikiir nga wér pikiir. Sëñ Gàddu loo gis pikiir yaa koy fajee. Sëñ Gàddu Fall da ngay mu ñëw mu doon lay pikiir, nga muuma mu doon lay pikiir, nga dos mu doon lay pikiir nga wér moom sëñ Gàddu Fall. Noonu la doon def. Sëñ Fall moom sëñ Fall bi sëñ Modou Matar Fall demee, nee na sëñ Gàddu damaa toog ak moom, ñu ne ko bay Gàddu yaay lépp yow sëñ Gàddu Fall yaay lépp ci dara xamoon. Nee na ma ne ma sëñ Cheikh lii moo xam. Sëñ Cheikh ne ko sëñ Gàddu médecin du tukki. Nee na mu ne ko waaye wax nga dëgg waay, médecin du tukki waaye wàllu yi du kalaame. Ne ko sëñ Cheikh médecin du tukki waaye wàllu yi du kalaame. Kon sëñ Gàddu wàllu yi sëñ Gàddu Fall wàllu yi moom sëñ Gàddu Fall. Kon sëñ Gàddu maa ngi jégalu, day mel ni bu ñu ko toppee du jeex. Sëñ Mor Kamb nee na ma waxtaan wi temps bi mat na, nee na ma temps bi mat na. Sëñ Gàddu moom war nañ cee fanaan moom képp nag te du jeex, barke borom Touba. Kon maa ngi jégalu yaay booy yi, dégg nañ bu baax a baax ak sunu waajur yi sëñ Mor, dégg nañ bu baax a baax, dégg nañ bis bi dañ ci am yéene rek, waaye dañoo waroon a ñëw déglu rek sëñ Mour Ndiaye si Kula jàngi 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 ñu teewlu rek daal di mën a wàññeekuwaat. Kon maa ngi ciy jégalu, xanaa ba sax sama ñooy ñooy ñu ci leer, waaye bu doon ñuy jël temps di wax muy leer ak yooyu yooyu, kon war naa neex. Maa ngi jégalu. Kon wax dëgg yàlla ñi ngi sargalaat monsieur Maguette Mbaye mii ci jotaay bi. Waaw, moom boo bala moo dem noonu bëggoon ma toog diglu kàddu yi yëpp ak ni ko gars yi defee, ndax nag yàgg na lool moom ci kóllëre, wax dëgg yàlla yàgg na lool kóllëre gi ci ànd ci bis bi. Ñun nag muy moom mi amuñu lu wax, ñun sëñ bi moo ëpp doole ci ñun, yàlla seere na ko. Bi su wootee sëñ bi rek ku nu teewal jàpp nañu ci bis booba, jàpp nañu. Waaye ñun ñu loolu rek duñ ci ndox ci sonn, yàlla seere na ko.
Yi nga doon ñi doon nawetaan ñi fii di liggéey, fii di liggéey sëñ bi. Gaa yi doon gañe lamb yi ñu ngi fii di liggéey sëñ bi. Ba ci rapport yi sax ñoom ñu ngi fii di liggéey sëñ bi. Ba ci sama sax yi nga xam ne moom xeet leneen te ngeen taxawal bu ne ci la nekkee, waaye nag guddi guddi fanaan ci sëñ bi. Ñun ñëpp ñoo nañu fii di liggéey sëñ bi. Kon ci biir sëñ bi lu ci def muy ci yéen ñii, monsieur le maire ak ñeneen ñëpp rek ngeen ko defal. Kon sëñ bi moo yaatu, moo toll noonu. Maa ngi jégalu nag bu baax a baax. Jublu ma ci mooy waxtaan wi ñu bég ci dëgg rek. Dëgg gu métti moom dëggu sëñ Tuubaa, dëggu sëñ Tuubaa daa neex. Da ngeen dégg naa dëgg neexul, waaye dëggu sëñ Tuubaa moom daa neex. Waaw, daa neex loolu. Maa ngi jégalu nag bu baax a baax. Sëñ Mor, ñu ngi jégalu. Sëñ Modou Ndiaye Zikroula ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Ni ma koy waxee gars yi ci biirum néeg, man ni laa koy waxee. Kooku dafa baax, dafa mucc, xolam dafa sell, dafa tedd, barke borom Tuubaa. Lu mu am jëmm ko. Te sëñ Tuubaa dafa wax ni nee na ñi nga xam ne ni julli ci Yonent bi, jàng sama xasida yi ak di zikar war fa Yàlla na leen yëkkati. Wajixul la na leen yëkkati ci bépp dansé. Nee na bu leen benn dansé gàllankoor. War fa na leen yëkkati ba ñëpp seen leen. Wajixul la xaatara, bépp dansé bu mu leen laal. Wasra sadra, na nga leeral seeni dënn. Mooy ñiy jàng xasida yi ak yëkkati Yàlla bii. Kon sëñ Fallou Faye ñu ngi koy ndokkeel sëñ daal sëñ Mor Kab. Maa ngi jégalu ba wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf sëñ Mamour Kébé. Kàddu yi am na solo lool, ndax sunu xol sedd na guy, sunu xel dal na itam, sunu yaakaar bu baax a baax a baax, ndax li nga wax sànq rek, sunu jëmm yi mën nañ cee feeñal kéemtaanu sëriñ bi, ndax moom mi doon waxtaan mos naa dugal ab dugal gañe penalty. Waaw, dugal gañe moom yi ni mu ko waxee mosoo ko dugal. Waaw, ñu ngi sant bu baax. Ñun ñi tamit gis nga Yàlla nga nattoo lii, waaye bu fuural Moussa am deuxième jour Korité wala yooyu dédicace yi ñun ñoo ko daan jàllale. Te gis naa fi ñoo xam ne ñu ngi solo seen baylaat, ñoom it dañ daan yëgal ay oo nekki rapport. Ci ñooñu nag nga mën a xamee ni yow sëriñ bi ci dimbali bu mën a dimbali doomu aadama. Man ci kéemtaan yooyu ci laa mën a joggi mën a xam sëriñ bi. Bu yàggu rek maa ngi koy leeral sëñ Moussa Mbacke, ma ne ko man fi mu toll nii ak bi ba ma tegee xam doon la kattan ba fa
Yàlla ci des
Ba tey comme ni ñu ko waxee, ñu ngi siyaar sang bi nga xam ne ñu ngi ànd ak waa mairie. Tey ñu ñëw ñu tuddee leen bis ngeen nekk fii. Ñu ngi lay siyaar bu baax, nu ngeen gisee
ñoom it ñu yóbbaale soxna yi fi teew yëpp. Ñu ngi beral ak cant akum nuyoo monsieur Maguette Mbaye.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Di ko ziyaare bu baax.
Ci turu monsieur le maire.
Ci fonk kóllëreem ak yaatoom.
Waaw, di leen Bis bi moom.
Nu ngi koy ziyaare bu baax ak ñi mu àndal ñëpp.
Maire moom ku ko xam-xam ko ci lii.
Xam naa ni ko sëñ Mor waxee.
Dara du dara ba muy xeebul woon dara.
Muy fàttaliku Nitug Yàlla loolu la gaa yi def.
Ak tey bi Tey li ñu doon xëccoo Yàlla may day gën a ndax ku ko xam-xam ko.
Ndaxte fàttaliku nitug Yàlla moom Man arraqa waliyan fakaannama xayyahu La borom téere yi wax.
Doomu aadama ku ko xam-xam ko. Lii ko accès ci
Képp koo xam ne fàttali nga nuru Yàlla taarixal ko, dafa mel ni dundalaat nga ko jamono.
Yàlla di ko
Nitug Yàlla ki ngay fàttaliku mu bàyyi koo fi Nga defal ko loolu, day mel ni dundalaat nga ko ci jamono.
waral lii tey. Ko sëñ Mor Diop waxee.
Kon loolu dara amu ko solo, dara ëpp ko solo.
Ñoo moom ay Dara xewagul.
Te suñ borom noonu na dee leen Fàttaliku, dee leen tudd xéewal yi nga xam ne nii moom la leen Yàlla jox.
organiser bis. Waaw, di ci
Ngeen ko dundee biñ ñëwee?
Waaye tam dee leen waxtaane xéewal yi nga xam ne moom laa leen jox.
Baax a baax.
Kon mooy lii waa daayira ji def, muy fàttaliku.
Ndax xam nga lu tax?
Waaye ak tudd tam seeni baax baax ak seeni xéewal.
Doon xëjol yëpp dëkk.
Ñuy ndokkeel waa kuréel soppe sëñ Fallou Faye bi taxawal bis bi.
Jéggiwaat ñëw jox ñu ko.
Ak sëñ Fallou Faye mi daane léegi nga xam ni mooy jëmm ji nga xam ni ci moom lañ doon diir ab ànd, muy waa kuréel gi.
Ëpp daraja.
Ànd ak sëñ Modou Ndiaye Zikrullah mi nga xam ni moo waral bis bi, Moo war a teew bégal ay mbokki dëkkandoom.
leen topp. Xooluñu tey Moo tax ñu sant Yàlla.
Dama koy wax léegi ci télévision bi, ñun li ñu sant Yàlla mooy maanaam yëngu yi nu Yàlla boole dañu cey def muy benn. Amuñ ci xiijoo, amuñ ci xiiroo, amuñ ci ŋaayoo, amuñ ci xëccoo. Loolu la Yàlla dogal. Loolu dañ cee sant bu baax a baax.
Tey ñëwaat fekk ko fi.
Nuy dalal maam Jaara Ndoy mi itam, moom it wax dëgg Yàlla.
Waaw, maire ku
Way juróom Alsaan Baye Alsaan Ndoy moom it sunu wëllëre la ak moom mii.
Maire ku ko xam Xam ko ci digganteem ak xam ko ci digganteem mbokk Li ko waxe woon keroog.
depuis lu yàgg ba léegi. Xam naa ni ni ko sëñ Mor waxee rek. Bala ñoo ñëw ci sëñ Gàddu Fall Dañuy commencé ci Cheikh Amadou Bamba mi nga xam ne nii Mooy yaakaari jaam ñi, moom mi nga xam ni moo waral mbaboor mi ci moom la ñuy commencé.
waral. Kon xeebul doxas kenn, maire lépp askan wi la. Léegi nii may wax ak yow ci conférence lañ jóge, ñu jóge fa ñu ni soog am na ci commune bi, fa lañ delluwaat.
Ci wetam yu bëri yi, ci wàllam yu bëri yi, moom Sëñ Tuubaa. Waaye tey nag ñu jël ci genn wet gu ndaw, wet gu néew, wax ci dara ci sëriñ bi.
Def nañ fa une heure de temps di taxawu ñooña ban dugal leen ambulance dem Thiès, ñu toog faa wàcc ñëw fii, am beneen programme bu desaat ci yoon wi.
Kon sëriñ bi war ma jéggalu ñee daaneel xasida yi. Ok.
Kon loolu ku ko xam-xam ko ci social, xam ko ci taxawu askan wi, xam ko ci lépp. Moom dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ko cat. Moom yéenam bi mu am ci commune bi Yàlla mottale ko te mi ngi ci yoon incha allah. Yal na Yàlla lafal cat ban dem ba def ko député incha allah.
Dëgg la. Amiin, amiin, jërëjëf, jërëjëf maire, jërëjëf.
Kon jëwriñ ñi ñu mën a jige seen yi Baye Gàddu, waaw, ñu ngi yéegal ci kaw, Baye Gàddu toog ci suuf. Wala sëñ Mor Thiam moo koy jox nataal bi. Wax dëgg Yàlla lii sedd na xol lool. Waaw, nataal baa ngoog, docteurul islam di sëriñ Gàddu Fall mu ngi noonu. Jëmm ji la sëñ Maam Mor Kébé doon waxtaane, di doomi sëñ Moudou Anta Fall mi nga xam ni mooy premier xalifa di taaw Sëriñ Saliou Fall Ngunda sa bige borom Daaru Xafoor, rakki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina may sa biga Kumba Fall bàyyi sëñ Moudou Moussa Fall maami Cheikh Fall bàyyi góor. Sëñ Gàddu ngoog docteurul islam borom kenn jiituwul man Ngunda saa biga doomu jiitu, kooku mooy maamam. Ñoo ngi ñaan suñu borom dolli koy ngërëm te taas ñi ci barkeem. Kon jërëjëf, kon ñu ngi leen di sant bu baax, lii dafa rafet, ñun lii mooy dundal suñu xol. Kon Baye Gàddu wan ko ñëpp, kii la tudde sëñ Gàddu Fay mii, kii def na, defal na lu ne Yàlla, jëfal na lu ne Serigne Touba, jëfal na lu ne maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Saliou Fall daan wax naa dina ma woo ci li ma lu ko jar, ndax xeet li naa nit ba taay di seexuñu dara, dara war dara wala nit dara nar a loru ni yaa Seex bu Yàlla bind te am dara dina ko dégg, waaye balaa nit a ñëw dinaa ko xeet li man Saliou Fall ba dajeeg moom di te du yegg. Kon nag loolu tey na lépp. Kon dañuy jox sëñ Modou Ndiaye, sëñ Modou Ndiaye Zikrullah, ndax monsieur le maire Maguette Mbaye dafa waxoon sax day yeewee ko, waaye dana moom première partie bi faaw mu barkeel ci xiini maam Cheikh Fall yi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon lii image bi dafa rafet, kuréel gi nga xam ne ci dëgg rek lay dox. Conseil local bi tamit muy jàngkat yi, ndax dëkk bi dafa am loo xam ne dañ ko daan wuti, waaye Yàlla dogal na mu amatul lenn loo xam ne lu ñu jéggaani la. Bu dee ku mën a waxtaanee ci Serigne Touba Cheikh Ibra, sëñ Mamour Kébé mii dégg ngeen li mu fi wax, seeni YouTube yi, télévision yi, yenn si nekk dañuy déplacé wu ñu di ko fekk si. Sëñ Fallou Faye mii si xasida dégg gis nañ ko, bu dee kuréel waa mañ ma wu nooree nii gis nañ leen, bu dee tudd Yàlla ci xiin sëñ Ndigal Diop a ngi fi, sëñ Mour Ndiaye si kuréel laa ngi nii. Kon nag bu dee microcentral dañ maa ngi fi. Kon Baye Cheikh Fall nee na ma mbay peex, kon mbay peex a ngi nii. Kon sëñ Modou Ndiaye Zikrullah du mat nekk ci jigéen.
Maam Cheikh Ibrahima Fall
Cheikh Ibra yaay gën góor may sa biige Kumba Faal. Cheikh Ibra yaay gën góor bismillah Faal noo ngi door Faal daga yaaram yaa day taa day taa day taa bismillah bismillah noo ngi door Faal daga yaaram jaam day taagu borom Maam Cheikh moo ko Abdoulaye Fall ci Fall ma borom Maam Cheikh moo ko Abdoulaye Fall jili Fall yaa ma borom la ilaha. Ku sopp Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin yaay gën góor may sa biige Kumba Fall Cheikh Ibrahima gën góor la ilaha illallah Fall la ilaha illallah Ku sopp Gunda Maam Saaliw Faal borom daaru baax doy nga noon Gunda Maam Saaliw Faal ay borom daaru baax doy nga noon Gunda Maam Saaliw Faal ku sopp Soxna Cheikh Anta Fall yaa baax Yàlla daal nga yónnee doonu réer Faal bu leen Faal ndaga yaaram yow ku réer